Bii maa ngi la koy junj sànq. Xale bu jigéen boobu ñu ne dafa sëy lundi, dimanche mu accouché. Faat ko. Ñu jàpp ko.
Faat bébé bi.
Waaw.
Ñu jàpp ko.
Ci li ñu wax.
Waaw.
Ci li ñu wax, waaw.
Dañu dem def autopsie bi. Autopsie ba wane leneen. Ñu déglu papay xale bu jigéen bi ak Jo Diop.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Serigne Ngagne Ndiaye, dëkk Xewar. Man maay bàyyi soxna Safietou Ndiaye mi nga xam ni moom la débat bi ñu doon wax fan yëpp dal ci kawam. Waaw, loolu la débat yi wax, mais ma nga ma bàyyi ci sama kër, fa laa xëyee tey. Ni mu demee, loo ma ci laaj naa la ko expliquer bu leer. Ni mbir mi demee, man maa ko jur ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee loolu am na, mu nekk sama kër, mayar ko muslim fenn, muy magum jëm.
RFM.
Ba am doomu ndeyam ju ko bëgg di sama jarbaat, yàgg na ko nopp lu toll ci ay weer, fekk magam war a sëy, ñu ne ko dañuy muñal bañ weesu lii, ndax li ci war ak tiraanga yi ñu ci bëgg de mun ñoo joxe ñaa magam joxe ko. Loolu moo tax ñu bàyyi ko ba nekk saa yoo ko bëggee danañ la ko yombal, danañ ko fas yëkkati ko jox la, kenn du la ci laaj dara, noo ko bëggee bu soobee Yàlla. Bañ demee ba loolu am, mu ñëw yebal ay kilifaam laaj ma ko, ma yëkkati ko ci dimanche jële jàll, dimanche ji moo del si barki dem, daal di koy woo samay kilifa ak samay chef xarit chef religieux, ñun ñëpp ñu daje maye ko, ñëpp teew, ñu teral ko.
RFM.
Mbooloo moo xam teraanga ja jenn rek la, sama famille yëpp ma wax leen ko, samay doom baay ak sama xarit maarab ñëpp ñëw, ak sama taalibe baay, parce que man borom gannaaw laa, ah kilifa dañ la ma Yàlla def, ñu bari topp nañu sama gannaaw. Waaw, ndekete dafa am lu xew ci sama biiru njaboot, te man góor laa, xawma ko, ndayam itam xamu ko, ji ko jur, tantaam yi ñëwoon di ko yóbbu xamuñu ko, maamam xamu ko, samay dëkk suñ ko xamee waxuñu ma ko. Mooy dafa laxasu am lu mu àndal, bi ma koy fas di ko maye, loolu am ci te dara xisawu ci. Ki ko def ci doomu baayam la, waaw, mbokkam la, moo ko def, mais bi li ñoo bokk fa bi, seen ñaari baay ñoo bokk baay, doom la ci man, comme ni ma xale bi demee rek noonu la demee. Bi nga xamee ne maye naa ko joxe ko, ki ma ko tuddee kilifa la, mooy bàjjanam, moom laa woo, moo ko yóbbu. Ba ñaan ñu teral ko teraanga ja ci ci war a def jëpp, ñëw sant lool. Ma toog ba simin bi delsi, ñoo ma ni ma yow de dama seeti sa doom ja. Ma ne ah lu xew? Ñoo ma dama seeti ko rek, moom daa wéradi. Ma jël sama oto ànd sama taalibe di sama xarit dem di ko seeti. Ba ma demee fekk fa lool, ñun moom ko daa wasin. Ma laaj fu mu wasine, goro bi ne ma ci biir néeg bi la wasine, ci 7 heures ci suba ci dimanche ji. Bi loolu amee ma yóbbu ko hôpital, ñu dem sage-femme bi def lim ci war a def lépp, defar ko, rawle ko, sangu ko, tëral ko, mu ànd ak bakkan. Bi loolu amee sage-femme bu mag bi génn, ki nga xam ne mooy garde ñëw def surveillance seet. Bi mu seet ni xale bi day bàyyiwoon naa ko muy noyyi, nekk bon état, te li ñëw naa fekk mu gaañ, kon nag gaañu gi jaaxal na ma. Ñu ne léegi nag ah gannaaw demee na nii te nii la demee, te li kii bëkk démb la fi ñëw te lii dal ko, nañ ko seet ba xam nu deegi demee, mun ñu ko bàyyi noonu. Daal di fa sage-femme bi wax ne ma waxuma ni moo def, waxu ni moo defut, sama liggéey laa def, gis naa lu ma xamul, wax naa ko sama kilifa. Ñu wax ko maire, maire woo gendarmerie bu Bambey, colonel bi ñëw yónnee jëlsi ko, ñu yóbbal li toor koor bi ba biig laa ci door a jot. Ba ma demee ñu woo ma gendarmerie Bambey, maa ki ma ko mayoon, sama jarwaat bi ma ko mayoon, ñu ànd dem wuji ak goroom, ñu laaj ñu renseignement, ñu wax ba àggal, ñu bind ni ñu dem leen bu samedi bu def ci samedi danañ leen wax. Après ñoo waat ñu démb la lan altine, démb la talaata, ñu waat ñu talaata ni jur ngeen di dem, soxla nañ leen, ñu ñëw wuy ji. Man mi ñu ne ma yaa jur xale bi, ñu ne ma waaw, ñu ne ma léegi dañuy xale bi yóbbu nañ ko njaare, waaye kenn du ko intoxé foofu, parce que foofu du doon ci dépendre, Mbuur lañ ko yóbbu, yaay ànd ak moom, man maa ko yóbbu. Ba ma demee tubaab bu xonq cur moo ko seet, ñu boole ma ak ambulance bu Jurbel ak benn élément gendarmerie bu Bambey, ñoom laa àndal. Ba ma àggee ak ki yor margo xale bi, ba ma àggee ñu seet ko, ñun fële lañ toog, ñu seet ko def seen liggéey ba mu àgg, ñu bind note jox gendarmerie bi mu andi jébbal gendarmerie bu Bambey, ñu visité ko, jàllale ñu procureur Jurbel hôpital ba, ñu bindal ñu koy ni liberté wér, lii Yàllaa ñëw rek mu am, waaye xale bi laalu ci dara, araamse ko dara amu ci, nii la demee.
Ñu mujj ko xale bi ne mosut a jaar gendarmerie, ma nga ci kër gorom tëdd di nelaw, mosut a jaar gendarmerie. Waaw, lii mooy mbir mi. Te it mu métti ma lool, te débat bi garaaw lool, tamay borom gannaaw samay famille ñëpp di woote, mu bëgg a leeral rek te xam ni lii rek la demee. Waaw, xale bu su jaar gendarmerie, ndeyam mosu faa jaar, man mi papaam lañu woo, ma joxe renseignement, maa ngi ni sama kër tëdd, xale mi ngi kër gorom tëdd di nelaw, dara jotu ko, jàmm ak salaam moo xew. Sëy moom lislaam firi na ko, waaye ci biiru bokk man ma garde ko fa rek, mën naa ko fa bàyyi saa yi ma neexee ma jëlee, waaye si sëy moom lislaam firi na ko, waaw.